Félicitations Abbas Fall, maire de Dakar, borom Ndakaaru, jàmbaari Seydina Ousmane Sonko. Yow boo yoree mairie Dakar, waa Dakar dañuy kontaan parce que dañuy xam ni Abbas day liggéey mairie Dakar, day liggéey Dakar. Yow doo maire yi nga xam ni dañ leen di fal ñuy sàcc ay millions ki milliards, di tabax ay douze 10 millions ki douze 20 millions. Yow doo maire yooyu. Kon félicitation Abbas Fall ci mairie Dakar bii nga xam ne yaa ko fas yéene doxal, nar faa liggéey ci jub, jubal ak jubbanti.
Wax ni ku muñ muñ. Foofu nga toog tey ci mairie bi, dañ la fa yëkkati woon ci jaay la doole, ci naqaral Ousmane Sonko. Serigne Touba nag dafa waxoon lu am solo, dane woon bu ñu la tooñee nga muñ tooñ gi ngir Yàlla, ñaar moo la ciy fekk: Yàlla dalay fayul tooñ gi ba noppi fay la, Yàlla dalay fayul ba noppi fay la. Loolu nag la la Yàlla defal tey, dañ laa jaayoon doole, waaye Yàlla mi nga xam ne mooy joxe doole, am doole, tey jii moo la dooleel, teg la fa tey nga yor big ba di signé. Monsieur le maire nga ne naam faaw, monsieur le maire de Dakar nga ne naam faaw. Patriote yépp bëgg nañ ci dikkuk Baye Abbas gi ci maire Dakar. Képp koo xam ne nag da ngay wuyoo ne ab patriote nga wala Pastef nga bokk te ndamul Baye Abbas lii neexu la, neexu la, xamal ne yow doo patriote waaye ab patriote nga, ni ma ko doon waxee, ndax daa am patriote, am patriote. Loolu dafa am na leer. Ñun patriote yi daal bég nañu.
Li nga xamante ni nii préfet bi jëloon na ko aussi pour ñu dakkal li nga xam ne moom mooy processus bi. Kon jàpp leen ne actuellement nii conseil municipal bi dajee nañ, les conseils municipaux voté nañu, Abbas Fall la ñu fal premier tour fi nga xam ne moom mooy maire bu Dakar. Kon jàpp leen ne actuellement nii may wax ak yéen, Abbas Fall moom mooy le maire.
Mooy mos dem Bart, mooy mos dem borom solo maire mos dem. Lii c'est la première fois mos dem maire mos dem mooy Barthélémy Dias. Moo fi taxawoon naan ah bu nekkee majorité assemblée contre état ba du mën a fay salaire yi. Moo fi nekkoon ne Ousmane Sonko dina ma rey ci politique, suul wala ma suul ko. Tey nag Bart sigil ndigaale. Yaa ngi dégg di wax félicitation Abbas Fall, maire de Dakar, di jàmbaar joo xam ni du jël alalu mairie bi di ko sàcc wala mu ci sàcc ay milliards, tabax ay 12 10 millions ak yu kenn xamul. Yaa ngi dégg kon.
Ñoo ngi déggante suba, ñoo ngi déggante guddi, di déggante bëccëg, di dox ci mbir mii nga xamante si.
Maire de la ville de Dakar muy le premier magistrature de la ville, dañu ko fal mu am légitimité comme ni ko Barthélémy Dias amee woon, donte ne façon falin yi bokkuñu. Kee dañ ko faloon par suffrage universel direct, maanaam askan bi ñoo génn voteel ko, mais aussi jafe-jafe yi am tax na conseil municipal bi convoqué les conseils municipaux, ñu voteel Abbas Fall ngir fal ko premier tour maire bu Dakar. Barthélémy Dias rejeté nañ ko. En attendant le 18 septembre, Cour suprême di àtte par rapport ak li nga xamante ni préfet bi jëloon na ko le 11 décembre 2024. Est-ce que Barthélémy
Baye Abbas Fall jël na ko tey. Bay naa jàmbaar dëgg nga, te Pastef dafa soxla ndaw yu mel ne bay naa, am fulla, am fayda, am détermination, nga xam ne mbir buñ ci duggee duñ arrière. Kon da ngaa mérité pour ñu féliciter la. Barke alxuraan, félicitation de, ndax président Ousmane Sonko daf ne woon ku ma xeex ma xeex la. Bay naa kàddu googu pendant que président Ousmane Sonko di wax, fekk na nga koy jëfandikoo, ndax nii mu toroxale.
Sa àdduna bi lu mu metti metti muñal, léegi nga dee mu jeex.
Abbas Fall bëccëgu ndara kàmm ci biir maire bu Dakar, noonu la la def ci koñ bi nga xam ne fa nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, te bëggoo lenn lu dul Mermoz Sacré-Cœur avancé, mu toroxal la fa. Bay naa, bay naa laa la wax, bay naa bu ñu demee bay taal genn kër ci Mermoz di ko jiiñ bay naa, ñooñu ñàkk na ñoo xam bay naa ak ni mu demee ak waa kër waa Mermoz.
Noo gisee tey élection bi nu mu demee?
Non, Pastef moo joxoon maire, moo ko récupéré waat. Dëgg amul leneen. Pastef moo joxoon maire, moo récupéré waat maire. Maanaam ñi nga xam te ne ñooy conseil ville de Dakar aussi comprendre enjeu yi, xam ni Dakar mënuñu koo def xeexukaay tout le temps, jël ko def ko combat politique, Dakar di tardé, dara baaxu. Lamp yi baax yu jot a nekk Pape Diop moo ko fi defoon, ancien maire Dakar.
Dëgg la.
Boobaak léegi ñi bi fi ñëwee, à part ay pavage ak naan ay lancé naan, boo waxee ñu ni defaraat nañ école bi, defar lii, Dakar soxla na lu ëpp loolu. Donc là xeexu kuréel politique jeex na. Abass Fall mooy maire, état bi jàppale ko, waa Dakar gis seen bopp bu baax a baax ci maire bi. Donc maanaam maire bu Dakar delluwaat Dakar, jox nañ ko maanaam parce que ñoo faloon, ñoo jëlaat seen yëf, c'est tout.
Ñoo jëlaat seen yëf.
Loolu nag vraiment di remercier surtout les conseillers.
Waaw, loolu am na solo.
Conseil mi nga xam te ne ñoom ñoo voté, di leen remercier, ñoom dellu si waat nañ seen xel, xam ni maire bi du maire xeexukaay, c'est tout, loolu kese.
Kontaan ci Bayna Gueye.
Ba Moom la.
Bayna Gueye, ñu ngi koy gërëm. Bayna, wax dëgg Yàlla amuñ sa fay. Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Parce que yow yàgg nga ñoo wax ni cette traître de Barth là nekkul nit ku baax. Parce que yow yaa dëkk ak moom, yow yaa ko xam. Mais le président Ousmane Sonko forcé la imposé ñu Barthélémy Dias. Mais histoire jox na la dëgg, jox na la raison, xamal nga ñu ni Barthélémy Dias c'était traître. Mais Cour suprême nu mu wax si Barthélémy Dias?
Waaw, Cour suprême rejeté na recours bi mu defoon. Dafa defoon recours boo xam te ne pour ñu annuler affaire, maanaam dafa defoon recours pour ñu annuler ko, maanaam élection bi waroon am tey. Donc Cour suprême rejeté na ko. Donc Barth tey dafa am ñaari jël ci
Ñaari jël si gën takkusaan. Les traîtres, ñàkk nga mairie Dakar, ñàkk nga poste député bi, xuloo nga Khalifa Sall, xuloo nga sa baay président Ousmane Sonko, yaakaar Afrique. Instant bi Barth lenn moo ko desee, liggéey. Il faut ngeen utal ko camion.
Am na tool, am na tool.
Am na tool.
Mu dem gis ak ma buuba mu finance ko, mu dem der, mu dem liggéey, dem am na tool.
Am na tool.
Mun na bay Sénégal solo mun am na tool, dem tool bi gi jéem a def.
Man de Kayre laa ko bëggoon boole, ñu xoolal ko camion mu daw diggante Dakar ak Kédougou. Pourtant day dox de.
Non, instant yi dëkk bi kaay bay bee gën. Non, am na tool, na dem bay ci tool bi, c'est loolu am, parce que amuñu métier. Ñu ci bëri nga gis ñu coow nii. Thierno Alassane Sall bu nekkuloon ci assemblée bii nii, amul métier.
Woo na ma sànq.
Kii waaw, woo naa.
Woo na ma léegi, mu ne ma Mu ne ma sama boy ñëwal fii, dama laa soxla.
amuñu.
Ma ne ko waaw, baax na, dinaa fa ñëw.
Bu ñu liggéey bu dul politique bii nii, amuñu métier, xëy ñu dina ñu nekk Pastef, ñoom ñëpp, ñoom xaar, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp, képp ku ci arrêté woon tey sa poste nga arrêté ko, da ngay dem liggéey.
Da ngay dem liggéey.
Abass Fall dafa ay école am yoo xam te ni di former ay doomu sénégalais.
Dëgg
leen former depuis des années, dañoo am liggéey, dañuy xëy. Ku ci bàyyi woon tey poste bi nga nekk, da ngay dem liggéey.
Dëgg la.
Donc loolu la ñu wutee gars yi.
Loolu la ñu wutee gars yi te parce que amul kenn ku ñàkk fayda fii, ñëpp ay liggéey te amul, ñun ñëpp dañuy xëy di fortaat ak lu mu tuuti tuuti, te koo fi gis si moyen boppam lay doxee. Mais jamono mu toll nii kon, est-ce que jàpp ne coalition bu Barth bëgg a taxawal du dina am? Parce que moom mairie bi moo nekkoon outil am.
Xam gars yi da ngay reewa soon Sénégal ko defoon nañu fi aar Sénégal, mooy seen coalition boobu, ñu naan yi ay intellectuel, ay cadre ñuy coow, fan lañ mujj?
Dëgg la, tas.
Élection yi passé, créé nañ seen daay naan sàmm sa kàddu, fan la mujj ci élection yi? Donc si.